La benn moodu moodu di woon takk depuis année passée.
Waa.
Mais dafa ñëw année bii nag, mu wax ko daf koy indil may et tout ça, ñu pere loolu yëpp, toog di xaar. Mais après daf ko wax moom comme genre daf koy wéef xaalis bi wala mu jël si ko. Comme genre waa ji daf ko digoon takk depuis année passée, ñuy pere.
Kan la noonu?
Comme genre sama rakk doomu baay bi.
Waa.
Mais année bii nag waa ji dafa ñëw ni moom pare na pour takk, genre moom ñaareel la ko bëgg a def au fait. Ah, léegi
Dindi live boobu ngay déglu à côté, ma chérie.
Léegi bi ñu waxee ba jubóo si ay kàddu, mais waa ji dafa nanguwul bouger ñëw foofu pour indi may gi. Mu di ko wax du genre ndax daf ko koy wéef wala moom mu jëw jël si xaalis bi. Mais semaine passée rek waa ji dafa ñëw di day indi may bi, mais indiwul dara, ñu may ko xale bi. Mu bëgg ko jël daal. Ñu doon laaj ba xam loolu waa ji bëgg na ko wala bëgg ko, parce que moom dafa wax tabaski la koy jox 2 millions pour mu xew.
Attends, j'ai fin bi, j'ai pas compris.
Comme genre xale bu góor bi daf ko wax ni ko tabaski la koy jox 2 millions pour mu def si xew bi daal, mais may nañ ko ko jeudi passé, mais joxu ko dara, te waa ji dafa war a dellu le 18.
Joxu ko sax lañ ko jox ca jàkk ba, lu mu tudd, can bi.
Joxu ko dara. Waa ji daal, ñun dañu gis ni daf ko bëgg a jël tëddee ko, après mu dem.
Waa déedéet, yéen tam xanaa xale bi daf leen a xatal, je sais pas man.
Non, même pas, mais moom moo bëgg-bëgg boppam.
Ah, moo bëgg-bëgg boppam. Luy loolu, ma chérie?
Wax nañ, ah, mais ñun liñ man def nañu, wax nañ ba sonn, mu xaar ba bu ko may.
Lu tax am yenn, man yenn waajur yi, je ne les comprends pas en fait. Comprendre ma yenn waajur yi nii, parce que yow nit day ñëw bëgg sa doom, bëgg sa doom, xooloo waa ji lu mu, xam ngeen waa ji ak waa këram, xam ngeen.
Si waa ji doomu bàjjenam la, en plus xale bi papaam dafa gaañu, yaayam rek la nekkal.
D'accord, ñaata temps la génn ak waa ji nii?
Non, peut-être def nañ un an, xaw na ni yàgg yàggu jude.
Waaye yéen nan ngeen di mayee nit jabar te joxu leen sax lu ñu ta xam bu ñu takkee? Xanaa paa yi ñooy dem takk ji. Di ngeen leen jox jus, di ngeen leen jox jus, jox leen lu ñu tooyee leen seen putax yi sax, jox leen lu ñu lale, di ngeen leen jox dara.
Dara ba fi may waxee ak yow defu ji, xale bi soluwul, deful dara, parce que daf ko gëmloo ni ko.
Même bu solowul, mun nañ takk bàyyi après ñu def xew. Loolu yëpp comprendre naa ko, loolu yëpp comprendre naa ko. Waaye ma chérie, ma chérie, waaye wax dëgg Yàlla, ba ci can bi sax yow, ba ci can sax joxuñu la ko. Lii mooy lan? Yéen tamit, yéen léegi kan moo takk sëy bi ni?
Rak magu papaam bi de foofu noonu.
Yéen du ñàkk ne xale bi da ngeen bëggoon débarrassé wu ci moom.
Non, même pas.
Ngeen tayle ko nii, ngeen yombalal ko ku góor ki nii. Jëlal, jëlal, bu ñu lii mooy bu ñu jox dara te ay yaxam lañ la laaj. Yéen vraie définition buñ ko waxee, yéen a ko def nag.
Waa ji moo wax daf koy jox 2 millions ci tabaski bi ñu xew. Wala loolu.
Ah waa, accepté ngeen loolu. Léegi ñun lan lañ ci mën ci loolu, xarit?
Ah, dañu bëggoon a ba xam raisonnable na rek wala.
Non mais yéen, vous me faites rire. Yéen actuellement nii ngeen di doge ba xew mi passé. Alxayri gi jib na di lii lu ci nit mën.
Séeri te waa ji dafa bëgg a jël soxnaam, genre yooyu moo tax bëgguñu dugg ba ci biir ñuy regretter.
Waa ji dafa war a jël soxnaam nag, parce que daf koo takk, actuellement jabaram la. Jox leen ko soxnaam, bu leen yóbbee police yéenay dugg de. Lan mooy amay bis? Nañ waxante dëgg, parce que ban parent mooy def lii? Nañ waxante dëgg nag, wax dëgg Yàlla, ban parent mooy def yii nii? Nga maye sa doom nii, du can bu du 1 franc bu la waaji jox, 1 franc bu la waaji jox nga maye sa doom. Yow léegi maye nga sa doom ba pare, waa ji newoon na la tabaski day andi deux. Yow sa xel yépp mu ngi woon ci 2 millions. Lii moo tax billaay doylu dafa baax. Lii moo tax doylu dafa baax. Parents yu tiit yooyu, ñoom nee nañ leen 2 millions rek, seen xel yépp a ngi ca 2 millions. Luy 2 millions? Luy 2 millions, s'il vous plaît? Nga mayee sa doom, du 1 franc même can yow joxuñu la ko. Mu ne la bu tabaski jotee bu ma koy defal ceet, ma jox ko 2 millions.
Ngeen teg seen bopp ci 2 millions yi rek, focus fa rek, daal di fay fàtte seen bopp. Léegi waa ji toog na ba cereem saf laalo, ndax ku malhonnête la, mu ñëw ne sama jabar laa bëgg. Après yéen nag, ngeen toog nag léegi seen comme 2 millions yi gisagu leen ko, seen xel doogay ñaaw nag, ngeen récupéré waat seen xel di naan: ah, mbaa waa ji du ko tëddee ba pare fase ko? Si kii dinañ ko tëddee ba ay taatam lax, ñu ne ko fi ñuq na yàq bu forox. Delloowaat leen seen doom, dañ koy tëddee ba taatam yi lax, ñu delloowaat leen seen doom, ngeen lijjante ko fu nu ngeen xam def ak moom. Te du un franc bu ngeen laal. Waa ji maa ko bëgg nag, kii moo mën nag, boo mënee rek mën nga. Waaw. Waa ji kontaan na. Man waa ji duma ko sànni benn benn trac, xalaatuma ko. Lan aka am ful la nag. Ah waaw, fii ku fi yombalal sa doom rek ñu yombalal ko. Ah, fii kenn laaju fi nit ay 1 milliard, ay 2 milliards, waaye le minimum du can buñ la jox yow nga maye sa doom, nga mel ni sa doom daf laa xatal parce que dig nañ la 2 millions. Léegi yaa ngi noonu. Waa ji bu ma doon moom, di ngeen ma jox sama jabar wala ma yóbbu leen ci yoon. Di ngeen ma jox sama jabar wala ma yóbbu leen ci yoon de. Leer laa leen wax, parce que franchement dafa yomb torop. Jox leen ko. Waa ji bu dee yaa ngi fi toog, xàmmee nga baatu kii, demal jëli sa jabar. Sa jabar la, taati say taata. Ma ne ko aana bi yaa actuellement nii ba jusqu'à preuve du contraire, xarit taati sa taata, jëlal, jëlal nga jëriñoo, jëfandikoo ko, yaa ko moom. Barke Rasulilaay. Boo mën lii awra caoutchouc ak string sa saagu jëkkër. Ana explication bi? Man mii sama bopp mënuma laa jox explication bu logique.
Sama jëkkër daf ma fase ñetti yoon.
Waaw.
Mais fase yëpp, ñaar yi passé.
Oustaz nee na non, yéeguma. Ah oustaz, foog nga yéeg de, lii question la.
Comme ay une semaine.
Waaw.
Ay une semaine yooyu avant idée bi di jeex, mu ñëw jël si ma. Léegi troisième fois bii nii nag dafa bëgg kiiwaat, mais laaj nañ benn oustaz, nee na tant que idda yële jeexul woon, kon ça veut dire que sëy bi mën na kiiwaat, mais am na yeneen yu wax contraire bi.
Waaye man mii nga xam ne jànguma jonguma sax l'islam, luñ ma fa laaj xaw ma ca dara, parce que ABC wu l'islam sax boo ma ko bu ma ko waxoon nga bindal ma ko, duma la ko xamal. Waaye problème bi mooy, ma chérie, tas ñetti yoon gi moom, pourquoi? Man duma oustaz, waaye xam naa ne boo tasee ñetti yoon, foog keneen takkaat la ba pare nga tas si kooku, après sa jëkkër jii kii nga tasal ñetti yoon doog lay takkaat. Jànguma, waaye loolu man sax xam naa ko. Man sax xam naa ne fu mu ne nii, balaa ngay delluwaat ak kii nii, kii da bëgg a takkaat nii, nga tasal ñetti yoon. Mais pourquoi tas trois fois? Non mais baara yëgoo kay. Waaw, pourquoi tas ñetti yoon? Ma chérie, ñëwaat. Non, non, sa réseau bi mënul demee nii. Yow di nga wax lu tax nga tas ñetti yoon. Kii moom duma ko bàyyi nii. Pourquoi?
Parce que sama néeg.
Waa.
May def grand ménage.
Waa.
Léegi ma gis sama sacoche bu jëkkër.
Waa.
Benn awra góor ak string jigéen.
Awra caoutchouc góor ci sa saagu jëkkër?
Oui.
Waa, heureusement ba daa woote waat. Kii laa coupé woon sànq. Man si sama bopp dañ maa liggéey, lii du neen, dañ ma liggéey. Ñàkk kersa gii du neen, dañ maa liggéey, parce que kii laa coupé léegi mu woote waat, heureusement. Ma chérie, et après awra bi moom nan la? Awra gu dijj dijj la, awra bu ndaw a ndaw la, c'est comment?
Yàlla de moom.
Ah.
Loolu maa ngi koy doog a gis.
Yaa ngi koy doogee gis. Waxuma gis beeg yooyu de, awra bi nu mu toll laa wax. Caoutchouc.
Gandi na de, gandi na trop.
Ñaata nga?
Ah, est-ce que du ñaar ak tuuti?
Ñaar ak tuuti, ñaar ak bopp buy xool fu muy dugg. Ok, parce que Collé ci boppam, Collé la. Collé du déglu ba pare, du wax ji foorul. Collé xam naa ne bu yàggee dafa koy coupé.
Maa ngi lay dégg de.
Ma chérie.
Waaw.
Léegi yow fekk nga awra bi léegi nii nii nga ko gis, awra caoutchouc bi ak string wu jigéen.
Man kay pareegu ma sax.
Léegi kii naan ñu xool fooy xoolee. Yow man xooluma ngay xool, yow ëllëwle woo. Mimi regleel, Mimi yaa ngi ëpp loxo. Mimi naa la boole sa yaay, mel ni ku xam sa yaay. Ma chérie, dama ne Fekk léegi fekk nañ suñu saagu jëkkër, parce que suñu jëkkër la, sama waa tim nga, kon suñu jëkkër la, suñu saagu jëkkër fekk nañ ca awra Kawsu ba ak string. Léegi nag on fait comment?
Ah, dama tiit ji. Ok, instant dama perturbé.
Man mii dama perturbé de, ma ne ko ni may xulleekoo nii di def yëfu Ibu Dëmm nii, dama perturbé, moo tax may xulleeku nii. Sa jëkkër si kaw, ma chérie, yaa ngi ci privé bi?
Non, non, non.
Oh, c'est dommage, parce que procureur mu ngi fii, damay bañ a dugg ci biir kaaw biir néegi, procureur ne ma noqu jaar nii, loolu laay xaw a bañaale, yaa ngi comp. C'est dommage ba lu tax nekkoo ci privé bi, dangaa amul xaalis pour ñëw?
Ah, aw ma xaalis te jàpp ma si dara.
Kon sa jëkkër yorul dara, buy tiit ñu koy sóoli yéen ñaar ñëpp.
Ah, bëri sa tur lamp de.
Oh wuy ma, laajal leen ma pro ba xam mu ngi fii toog ou pas, parce que kii damaa bëgg topp kaa bi tuuti. Laajal leen ma pro ba xam mu ngi fi. Tim commentaire, laajal leen ma pro ba xam mu ngi toog fii wala tey mercredi la daa occupé. Dama ko bëgg a xam rek après, parce que deux questions rek laa bëgg a poser, après ñu jàll ci leneen. Kii nekkul privé parce que amul xaalis. Nekku fi, nekku fi de, nekku fi. Pro nekku fi, juge tamit mbaa nekku fi. Ma ne ko monsieur le juge tam mbaa toogu fi. Moo pro laay bañ de, ku fi toog duma wax. Ñoom ñaar ñëpp kenn newu fi, ah, nekkuñu fi moom. Wuy ma, ma chérie, sa jëkkër ci kaw lal bi du jéem a di bëgg laal beneen côté?
Non, non, loolu musu ko def.
Musul juum sax ba awra glissé foofu?
Non. Te moom góor Yàlla la.
Ah, góor Yàlla yi tamit dañuy doon ay góor jigéen de, wala loolu yëgoo ko woon? Ma ne ko Ah, yëgoo ko woon, yëg ko tey.
Ah, non, non.
Am na góor yoo xam ne dañuy doon ay góor jigéen, mais dañuy takk jabar. Problème baa ngi noonu. Est-ce que du dañ ko dénk?
Man moom la yaakaar, wala ma yaakaar ko moom dafa xaw a bëgg xaalis, ma yaakaar ne.
Moom awraam biir, moom awraam rëy na.
Waaw, rëy na kay.
Bu awra bi rëyul woon dinaa la ne est-ce que du da koy remplacer ak bosam rek.
Ah, du jeex ne daal.
Man mi jaaxle naa de.
Dama tiita tiit may lo.
String bi est-ce que du, ah, tam ay gros mots laa bëgg a wax fii moom fi mu ne nii. Privé daal dafa neex parce que foofu lu ma saf laay wax.
Loolu de laa gis.
Ah, dugalaatal ko foofu. String bi moom, sa jëkkër ay xàpp yu ndaw la yor wala xàpp yu rëy? Ay gros mots laay wax nii fu mu ne nii, ndax yéen a ma ne pro nekku fi.
Xaw naa rëy na.
Ay xàpp yu rëy la yor sa jëkkër.
Waaw.
Yaakaar nga ne string bi mun na koo moom wala?
Loolu jot ko sax gis string bi ma gis ni ndaw.
Ci ay taatu jigéen rek la xaj, ci taatu jigéen yu ndaw.
Waaw.
Kon sa jëkkër mënu koo sol bu dee ay taat yu rëy la yor moom, parce que am na góor yoo xam ne dañuy def yooyu, dañoo doyadi. Ma chérie, fu mu ne nii nag, samay pexe jeex na. Am na yeneen yu ma bëggoon wax, mais bu ci privé ba laa ko mën a wax, parce que day xaw a dañ may capture. Seytaane yaa ngi fii toog, dañuy capture te pro bu ko gisee daf may créer problème. Wuy ma, jëlaatal affaire yi, silibam boobu noonu, parce que silibam la, ci saagam la ne. Stringam boo sa stringu jëkkër boobu ak awraam boobu noonu, dugalaatal ko fi nga ko fekkoon, melal ne gisoo ko.
D'accord.
Sa jëkkër ku baax la.
Bonul de, wax dëgg fa neex Yàlla.
Bonul, mu ngi lay toppatoo comme ni mu waree.
Ma am na lu bari lu des.
Déggal ma ku torox kii moom. Xoolal ma ñu torox ñi, ma chérie.
Ñu ne bi sekk benn daanu ku si ne danga ko def.
Mbaa gaawul daanu rek.
Non, non, gaawul day benn yoon kese arrêté, après mu arrêté.
Ah, sa jëkkër moom fu mu ne nii amuñu luñ ko mën a sikkal, ma chérie. Xam naa ne day dafa ànd ak gel goo xam na, xam nga xale jigéen ñi dañoo mën a tas sëy, sëyu jàmbur. Dangay dem ñu tëdd ak yow ba pare daa di simmi. Yow xamoo xale jigéen ñi yooyu la ñuy def pour yëngal seen sëy. Xam nañ ne ki nga nekkal dafa marié de, dañuy xam ne homme marié lañ nekkal. Gis nga bu ñu tëdd ak yow ba pare dañuy simmi seen silip yi, nga foog ne solaat nañ ko wala denc ko fenn, dañ koy jël dugal ko sa benn poche sac wala sa poche veste. Yow xamoo ay wuyu lañ. Léegi waaw, yii lay andi Yow xamoo sax parce que ban nag mooy def lii, nañ waxante dëgg. Ban góor bu nage mooy def lii? Say poche, yow dem nga tëdd ak jigéen. Vérifier woo say poche avant ngay ñibbi. Vérifier woo sa poche kii, yow vérifier woo sa caleçon, vérifier woo sa dara. Ba pare nag waxuma la dara, waaye vérifier woo sa sac bi nga xam ne moom nga demee ca këru gel ba. Gel bi mun naa sàcc sa xaalis, gel bi mun na laa dugalal gàllaaj, gel bi mun na laa dugalal leen yii nii, yii ay string, ay nuisette. Sa jabar gis ko, kër gi daal di wàcc. Ban jigéen mooy gis lii, même bu fekkee sa jëkkër am na droit takk ba ñeent? Ban jigéen bu am fulla mooy gis nuisette wala string sa saagu jëkkër, nga toog di nage nagelu foofu pour lan la? Yaakaaruma ne jigéen mën naa def yooyu te kër gi du wàcc. Bu ko defee mu yëngal sa sëy nag, ngay nage nagelu foofu. Yow ku góor kooku, da ngeen di dem di ñu toroxal ci si seen gel yi ba pare, après ngeen andi ñu yii nii, yii ay silib, ay awra, ay silib. Awra gi moom pour lan la? Xanaa mooy booy soq ku jigéen ki ci aana di ko soqaale ci bunaanees gi, parce que awra caoutchouc bi pour lan la? Kii nee na yor nga bu baax, looy doyee caoutchouc? Caoutchouc bi pour quoi faire? C'est ça qui est un peu bizarre. Nañ waxante dëgg, bu dul pour dugal ko ci bunaanees gi. Am na góor yu vicieux, am na góor yoo xam ne yi ñuy def ak seeni gel, sañuñu koo def ak seen jabar. Comme mënuñu koo def ak jabar ji, dañuy préférer dem def ko ak gel ba. Ah, di def ak gel bi yu doy waar. Comme gel yu bari moom dañuy accepter àdduna ak la ca biir ci li leen homme marié yi di def. Néeg yaa ngi wàcc, bul comprendre. Man daal aw ma beneen explication bu dul boobu. Gel bi, ma chérie, soit nga won ko sa jëkkër. Man moom yii je laisse pas passer. Yii moom bu ma ko gisee moom, nee naa la kër gi moom xam naa ne gendarmerie dina fi dugg si, ndax léppay wàcc. Kër gi laay dëbb ba mu mokk. Ndax am na yi yenn yoo xam ne doo ko bàyyi. Góor day def lu ndaw, wóor na Yàlla, góor da lay def lu ndaw a ndaw a ndaw, lu toq loo xam ne jarul kaas, jarul dara, nga rëyal ko ba mu rëy, nga pataawal ko ba mu pataa. Gis nga bu bëggee dem defi ju lu rëy, danaan doomaraam ji lu ndaw laa ko def, mu créel ma émeute nii. Bu ma ko defee lu rëy, xanaa gendarme yee wàcc jàpp ma. Mu ngi noonu. Waaye yii da nga koy gis, ah, comme yow nag dangaa xaw a nooy, yow dangaa xaw a nooy, ma chérie. Waaye keneen ku nekkoon sa place, man pëli pëng bi bu nekkoon man moom, ma gis sama saagu jëkkër lii, string kese sax bu ma ko gisoon dootu ko defati. Waxuma la ak ay awra caoutchouc, waxuma la ak ay awra caoutchouc. Pour lan la? Boo wàccee, boo dugg see kay, xaw ma foo mënti dem, waaye boo dugg see, booy tëjji buntu bi, li lay xaar moom de pied ferme nag. Explication moom di nga ma ko jox bu logique nag. Gare à toi boo ma joxee, ndax yoruma xelu nag. Deen affronter affaire yi, nëpp nëppal gi, parce que lii nii pour lan la? Lii awra caoutchouc ak string sa saagu jëkkër, ana explication bi? Man mii sama bopp mënuma laa jox explication bu logique.
Bu ma bëgg a passé pour sama mbokk yi.
Waaw.
En fait dafa am ku nekk ci TikTok bi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg après. Moom dafay
Bu tudd tuuram de, bu dee ku kële la, bu ma andi benn problème.
Non. Non, kooku dafay arnaqué, day arnaque.
Day arnaqué.
Léegi comme que man dama kii, dama pare L3 jàng, ma ne xaaral ma déposer liggéey.
Waaw.
Après si laa déposé ba sonn, jëluñu ma. Après le fait que amoon naa numéro am TikTok. Après si laa ko contacté, comme lii naa ba sonn, aw ma liggéey.
Ut nga ba sonn amoo liggéey, waa.
Ma ñibbi si village. Après ma enregistré numéro, ma envoyé ko SMS. Comme que ma dafay def kii offre d'emploi. Léegi nag si laa ko envoyé SMS. Ma ne ko est-ce que loolu wóor na, parce que dëkk bi léegi arnaque.
Nee na lycée Canada, yow moom ku ma xam nga Canada rek ak ma bañoon lycée ba. Canada de laa defee sama lycée, wax nga dëgg, yow moom xam nga ma. Allo.
Mu waatal ma si Serigne Babacar Sy que c'est sûr à 100 %.
Waaw.
Après nag si la ma laaj, ma envoyé ko man 5000 francs.
Waaw.
Pour badge ak sama pièce d'identité ak sama.
Góor la wala jigéen?
Nee na ma jigéen la, mais man parce que vocalu ma, SMS lañ doon envoyé wante man ak moom.
Dal.
Mais après dinaa la envoyé compte am, compte TikTok am ak numéro am, dinaa la ko envoyé nga mën ko afficher.
Ah.
Pour mu bañ a dal keneen.
Kan mooy affiché kan noonu, ma chérie?
Maanaam ki ma arnaqué.
Fu ma koy affiché noonu?
Waa, déglu ma expliqué la.
Waa, expliquer kay, mën ko continuer explication yi.
Après nag Envoyé SMS, moo waatal ma Serigne Babacar Sy que maanaam ñoom seen entreprise.
Waaw.
Dañu joxe, dañu offre d'emploi.
Waaw.
Léegi nag mu ne ma naa ko jox sama pièce d'identité, naa ko envoyé ak 5000 francs ak sama photo.
Waaw, kaso de la ma bëggal.
Fi laa ko envoyé 5000 francs ak sama photo ak sama pièce d'identité. Mu bloqué ma.
Te joxoo ko dërëm?
Ah, jox naa ko 5000, jox naa ko 5000 francs. Après mu ne ma benn, jox na ma benn emploi, mu ne boobu noonu kii la, serveuse laa fay nekk.
Nee na offre d'emploi ak joxe xaalis. Sénégalais yee nag yi rek, genre yi nii, genre nag yi nekk te ñu ngi exister ba léegi. Continuel, vas-y ma chérie.
Man déjà, man yooyu noonu musuma dal, mais le fait que mu waatal ma ci Serigne Babacar Sy ko loolu dëgg la. Moo taxoon ma amoon confiance ci moom, ma envoyé ko 5000 francs ak sama pièce d'identité ak sama photo. Mu ne ma léegi man dinaa la revenir.
Fenkat yi nga xam ne balaa ñuy gën a mën a fen rek waatal la ci sëriñ yi, di lakk sëriñ yi rek, barki rasulilaay, di
Léegi man moo toog di ko xaar, mu bloqué ma. Léegi nag damay ñaax ñenn ñi, parce que tey jii ne peut-être Sénégal dafa manqué liggéey. Li ma dal nii mën na dal keneen.
Te dina dalaat
Moo tax ma ne woon xaar moo wote sa live, comme ça ma mën a sensibiliser ñin ñi.
Gis nga ma chérie.
Après ma.
Ma chérie, sa 5000 yooyu moom, xanaa nga ñaan Yàlla mu fot ko. Waaye 5000 yooyu moom, waxuma la de, waaye sa moromu yow ak say moromu nag dinañ leen yàgg a truandé, parce que waxuma la li kii wax sax léegi ne ana offre d'emploi ak joxe xaalis, loolu déjà benn la. Mais yow mi ko xalaat, yow da nga ànd ak sa lépp, yow da nga ànd ak say faculté mentale. Waaye kii léppam ay nagam jëlsi wuñu seen biberon ndax dañoo absenté. Ñoom, ils sont aux abonnés absents. Nag sax vache la ñuy wax, kon elles sont aux abonnés absentes, pour te dire.
Xam nga man.
Collé, jaay ma guerre bi, duul nga ba pare, bàyyi ma man tam ma duul. Jaay ma guerre bi, Collé, jaay ma guerre bi.
Entreprise dañuy offre d'emploi.
Wàccal, dëjël sa xotti ci suuf nga déglu. Dama ne joxe sa pièce d'identité, joxe sa carte d'identité, joxe say passeport, joxe sa lépp, joxe sa lépp. Franchement parlant, ci koo xamante ne yow déggoo ko, waxuma la sax appel vidéo de nga xool ki ngay waxal face à face bu dee gisantewu leen, waaye yow ci ay SMS kese xamoo ndax góor la, xamoo ndax jigéen la, xamoo ndax sénégalais la, xamoo ndax ban xeet la, parce que am na ñoo xam ne beneen xeet dañ te dañoo dégg olof. Am na ñeg yu nekk Sénégal dégg olof. Yow kooku la ne sénégalais la parce que mu ngi wax ak yow olof, mun na sax bañ a làkk olof, parce que kuy SMS, man mii dégg naa olof, waaye bu may bind message en français laa koy bind, duma ko bind olof. C'est rare ma bind message français. Xanaa bu ma xamee ne nit ki déggul français, may wax, may, pardon, may bind olof wala ma vocal ko. Waaye sinon ma fi ñëpp français la ñuy bind ci booy def message. Waaye nga nage rek yónnee ma 5000 parce que bëgg nga liggéey, nga yónnee 5000 léegi muy dépense un jour am wala 3 jours wala 2 jours, je sais pas. En tout cas sa 5000 yooyu moom na yóbbu sa ay, yóbbaale sa ayu morom. Xam na ngeen na nagee rek na neex. Sérieusement, njublankat yi nga xam ne bu ñu yeewoo suba teel, am na ñoo xam ne Sénégal liggéeyuñu de, xam la ñu def, toog jël seen téléphone. Ñaata yoon yéen, kan moo fi jotul appel bu ñu la bëgg a arnaquer? Kan? Man sama dem Sénégal bii, mars bii passé rek, mars bii passé, man maa ngi woon Sénégal. Ba ma demee Sénégal, lan moo fa xewoon? Nit ku ma woo nii rek, te vacances laa demoon, ñu bëggoon ma arnaquer. Nit ku ma woo 5000, mooy yooyu ñuy defaate noonu, defuñu leen ko. Waaw, dama bëggoon nga dem ci Wave bi, yëfu nag yooyu daal, dama bëggoon nga dem ci Wave bi, yónnee naa la xaalis sa Wave, xaw ma ñu ne la retirer, xaw ma nuñ la koy waxee noonu daal. Yow léegi boo demee ca Wave ba nga nagee rek bëgg xaalis, loolu ku bëgg xaalis dëgg moom la ñuy jàpp ci yooyu. Waaye waa ji dama koo bàyyi mu harmoniser ba pare, ba ma ko daggalee, moom dafa choqué wu ba moom moo mujj coupé, dafa tiit ba coupé wu, tellement que saaga yi dama koo enchaîné, mayuma ko fu mu yàqee nàkkam. Ma ne ko yéene doomaraam, man vacances dong laa ñëw, ngeen bëgg maa góobi li ma yor yépp, bëgg maa woom bi, pourquoi? Doomaraam Sénégal rek non, yor seen te yeewu suba teel ba guddi jot, te xoolal balaa ñuy wàcc dinañ ci am ñaari nag ak ñetti nag, ñaari nag wala cinq nag, dinañ la jël sa xaalis ndax dangaa bëgg xaalis. Moo tax it, allo?
Allo Bessi.
Oui.
War ngaa woote woon sànq, sama loxo boo ko laal moo tax.
Yow ak kan?
Man la borom école.
Ak dama paan si àll bi. Merci beaucoup, boobu tam dañ koy defaate. Merci. Allo?
Allo, oui, ma ne. Man maa doon wax damaa am problème bu jàng, damaa bëggoon développer tuuti rek pour yow ngeen xoolal ma ba xam lii man maa ko tay wala tayu ma ko.
Ok, vas-y.
Parce que man Man gëmuma affaire sëriñ, gëmuma ne sëriñ la wala ay rab.
C'est bien déjà.
Voilà, man gëmuma yooyu. Man daal, man damay yeewu 6 heures, sangu ba set, dugg ci oto dem jaay. Waaye su côté école am na mécanicien yi nekk foofu. Man je préfère dem toog waxtaan ak mécanicien ba heure wàcc jot. Ma dem jibi te dugg ci biir école bi. Keroog bi si mujj, barki Alxuraan, damaa jël biir chauffeur bi daw tuuti, mi ne ko may ma ma wàcc, ma wàcc di retourné dem jëfi ji. Man daal, man je préfère wër benn Dakar yëpp que dem jàngi ji. Man xaw ma daal, xaw ma lu fa demee noonu. Damaa bëggoon dem sax gis si psychologue, mais xaw ma ban psychologue laa war a dem, te man bëgguma échoué, damaa bëgg mooy loolu.
Ok ma chérie, kañ la la commencé def nii?
Oui, ba ma amee mag la ma commencé. Xaw ma si mag bi laa jëlee dépression.
Kon instant yaa ngi université?
Waaw, maa ngi UCAD.
UCAD, ok. Bon ma chérie.
Ah.
Ça fait combien de temps nga nekk UCAD nii?
Man maa ngi si deuxième année UCAD. Première année bi ça va, mais deuxième année bii di moom.
Xanaa cours yi dafa diis, xanaa affaire yi dafa saf.
Si, saf na moom, mais ça va bi sax du problème, parce que man moom, man mën naa jàng, mais pour ma dugg man mooy sama problème, pour ma dugg si biir.
Ma chérie, am nga complicité yow ak sa yaay?
Si, am nañ complicité.
Demal nga waxtaan ak sa yaay. Bu jaree sangat mu sang sa yaram. Peut-être ñu ngi kaf nii di ree naan dafa saf, dafa métti, dafa lii, tey moo ko tey. Non, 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 peut-être dañ la ko def, peut-être defuñu la ko. Nañ sangat, nañ sangat. Da ngeen am ay tuur wala?
Déedéet, déedéet.
Amu leen ay tuur.
Non, non.
Waxal ak sa yaay li la dal. Bu fekkee daf la war a def dara mu def la, parce que c'est pas logique nga doon bu doon da nga doon da nga mës a bañ jàngi mel ni man, ma ne la yaa ko tey.
Dama aayoon, dama aayoon torop torop torop, macha Allah.
Bu deekee nag, wax dëgg Yàlla, dama nga waxtaan ak sa yaay ma chérie, mu jug ci yow, parce que franchement avenir nga. Parce que ni nga ko expliquer nii, je commence à avoir des doutes. Duma gisaane kat nag, franchement damay tiit di wax.
Man am naa bac mention bien, deuxième du centre.
Da ngay dégg lii rek, kon xam nga ni kii lii tayu ko nag, nañ waxante dëgg. Bon, da tayu ko. Deuxième du centre bac laa la wax de, deuxième du centre. Nga toog nii rek nii nii comme si de sa yaay day wujje.
Waaw, sama yaay wujjewul si.
Sa waa kër ñëpp la apprécier.
Waaw, apprécié nañ ma daal. Mais man daal ba damaa jaxasoo te année yi ma passé si jàng, bëgguma lépp demee boor ma perte ko noonu noonu, bëgguma ko.
Lii louche na de. Deuxième du centre bac, baccalauréat, deuxième du centre, nga dem sa première année université déjà nee na jàng bi oyof na moom, nee na ça va, bu ko neexee ne ça va parce que kii tronche la. Waaw, mooy cela veut dire mooy loolu, mooy ñooñu nga xam ne yow affaire yi bu diisee si yow, ñoom day yomb ci ñoom, tellement que Yàlla da leen a may, dañoo mën jàng, macha Allah. Sa première année nice, sa deuxième année nga dem ba ci ba jub école ba mu mel ni say tànk dañ koo takk. Franchement, pourquoi nga dem toog ci benn naka ci benn ci ay mécanicien xaw ma ay lan, ba heure bi jot nga dem ñibbi ji, sa waa kër ñëpp foog ne yow yaa ngi jàng ji, ndekete yow duggoo sax, da nga dem ba ca buntu ba rek nga taxaw. Loolu da lay yàqal sa jàng ma chérie, parce que jàng moom day def jour boo raté rek daa mel ni sa avenir daal nga këpp. C'est dommage. Waxal ak sa yaay ma chérie, mu jug ci yow, parce que c'est trop bizarre en tout cas. Oui là.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi sama jëkkër laa xam ne mooy problème.
Waaw.
Xam nga man sama jëkkër bi may takk, dama amoon yaram.
Waaw.
Maa ngi si dama kante woon ba mel ni meer.
Waaw.
Léegi nag ma takk ma sëy see.
Waaw.
Léegi sama benn xarit daal ma wan koo xam ne day jaay ay tee. Ma jënd ci tee yi. Daal di naan, commencé jeex. Ndax man bu njëkk mënu ma woon sol sax ay tubéy, mënu ma ko woon sol, dafa maa pataawoon rëy ba nga xam 20 ans laa amee, moo ma gisee comme 50 ans.
Da nga mage. Yaram day màgget loo nit ma chérie.
Maa bis damaa meloon ni père yooyu. Léegi sama xarit gis ma, sama benn xarit gis ma, koo xam ne nii Amérique la nekkoon, mu ñibbi si gis ma.
Extra daal moom daal di jël xaalisam, daal di jënd tee jox ma. Ma jël tee bi, commencé kontaan, tee bi jig ma, ma commencé jeex, boobu jeex, ma jëndaat. Léegi nag après cela commencé sëy bi noonu, mu am 2 mois, ma commencé wuti liggéey. Yaa ngi dégg maa Boo commencé wuti liggéey.
Bu baax. Dindil haut-parleur bi, ma chérie.
Jeex, déedéet, def ma haut-parleur.
Si da nga def haut-parleur parce que maa ngi dégg muy répété. Dindil haut-parleur bi, ma chérie.